Nag seen doomu ndey dafa ñëwaat fi nga xam ni moom mooy rue 3 angle 16. Ñu ñëw seet si fi suñu benn waay joo xam ni dafa liggéey ci artisanat, ay mbaxana lay defar. Seen dak artisanat nag ñëwaat tey. Xam naa da ngeen koy suivre. Bii passé nag amul, dafa tax lu tax amul woon, mais da ngeen ñuy seetaan chaque mardi rek, incha Allah. Xam naa dañuy ñu ngi leen nuyu, sëñ bi.
Chaibou Ousmane laa tudd, Alhaji Chaibou Ousmane, rue 3 angle 16. Waaw, maa ngi jaay baaxana fii. Waaw, baaxana ay liggéey traditionnel la, parce que liggéey lu mu tudd liggéey loxo la quoi. Waaw, liggéey loxo la, parce que koo sol yére olof, soo sol baaxana moo gën a rafet ci boppam, incha Allah, parce que ñun saa sama aada Awsa baaxana laa xam, parce que soo sol yére olof dafa sol baaxana, parce que baaxana bi dëkk Nigeria laa liggéey baaxana yi, parce que baaxana bi jigéen moo ko liggéey ci àll bi, moom moo ñëwul baaxana yi, góor mu jënd mu monte la, mu fóotu ko, mu faase. Waaw, parce que même ci Nigeria bi benn dëkk mooy tudd Maiduguri, moom moo aay ci baaxana yi, moom moo ci aay baaxana bi, parce que baaxana dafa bari qualité quoi, dafa bari qualité.
Waaw, ginnaaw bu ñu génne foofu, kan mooy Chaibou Ousmane?
Moom mooy tudd Chaibou Ousmane. Moom mooy tudd Chaibou Ousmane, incha Allah.
Waaw, métier bi bëggoon nañ fan nga ko jàngee ak kan moo la ko jàngal, bëggoon nañ ko xam.
Bon, man métier bi Nigeria laa jàng, parce que damay dem foofu liggéey foofu, mu xam mu gis baaxana yi, moom mu gis taalibe Baay mi ngi sol baaxana fii ma na fii Dakar Madina. Ko demee rek Madina da ngay gis ay taalibe Baay, da yaakaar sa Awsa la. Soo tontu Awsa bi du ko wax Awsa bi, olof laa lekk. Bon, mu gis léegi heure bii kay, alhamdulilah rabbil alamina, parce que baaxana bi dafa bari ci dëkk bi. Dafa bari ci dëkk bi, waaw, monsieur.
Lan moo la inspiré tamit ba nga ñëw Sénégal pour tijji fi atelier nii?
Bon, xam nga liggéey moo ma ko indi la, parce que avant ñëw naa fii Sénégal, maa ngi liggéey ay affaire garab yi, mu gis ah xaaral mu dugg, parce que dugg naa baax na bi depuis yàgg na quoi. Bon, mu bàyyi ko. Après léegi mu commencé dugg léegi, moo tax mu bu njëkk yi maa ngi jaay ci biir kër gi, gars yi mi ngi ñëw jëndi par détail ci man. Bon, mu ko xaar mu ubbi boutique pour jaay baax na, damay ubbi boutique yi mu ko doo baax na ba bu njëkk yi du ma jaay bu ser yi, parce que ay par douzaine douzaine laa jaay ci gars yi. Damay ubbi rek léegi mun na am 4 at léegi maa ngi jaay baax na pour boutique yi. Waaw, am na 4 at léegi.
Qualité yi nga koy defaree tamit, bëgg nañ xam tamit ban matière nga koy defaree, ba xam tamit yow yaay liggéey mbaxana yi wala da nga koy sant lu ñu koy defar.
Non, man du ma liggéey baax na bi. Ku ma liggéey baax na foofu laa nekk Nigeria. Man damay dem jëndi pour ñëw jaay, parce que qualité baax na bi, qualité bi ci wàññi laa nekk. Am na wàññi bu am original, moom moo daw ak baax na bu seer, parce que baax na dafa bari qualité. Am na baax na bu aay bu ma qualité bu baax, parce que Maiduguri la. Non, moom moo aay ci baax na yi. Même baax na bi dafa am liggéey machine, dafa am liggéey loxo. Liggéey loxo moo gën a aay, moo gën a aay, parce que moo gën a baax, parce que mun nga sol jënd benn pour liggéey loxo, mu nekk juróomi at ma ngi sa bopp, mi ngi utiliser boobu machine bi. Yeneen saa ay soo yeggee saa benn at rek la, dégg nga, bokkul saa quoi. Liggéey machine ak boobu bokkul, du benn.
Qualité mbaxana yi tamit mun nañ xam prix ban moo ci gën a cher ak ban moo ci gën a yomb?
Bon, liggéey loxo bi moo gën a seer. Waaw, moo gën a seer. Même ci baxana bi qualité qualité la.
Nga présenté ñu ko rek, bii moom mooy ban?
Bu mooy tàngaram.
Tàngara.
Waaw, boobu moom mooy ëpp seer quoi, moom mooy qualité bu baax quoi ci boobu, parce que liggéey saa boobu liggéey bu baax saa bokkul ak liggéey yenn baax na.
Mais tàngara bi mun nañ xam fu ñu koy defaree ak kan moo koy defar?
Waaw, boobu Nigeria laa ko defal, parce que moom les problèmes yi woñi bi moo lay ba moom moo bokkul.
Wañ bi am na bu seer, am na bu boobu ko moom bokkul. Wañu tàngaram sax bokkul ay yeneen wañ.
Mais wañu tàngaram mun nañ xam ñaata la jar?
Non, moo ma ko ñaata la jaay. Waaw, déedéet, parce que ñun damay dem jëndi. Parce que qualité wañ bi moo bokkul quoi ak liggéey.
Waaw, liggéey bi mun nañ xam loxo lañ koy defaree wala machine moo koy ñëw?
Bii liggéey loxo la. Tàngaram liggéey loxo la, du liggéey machine.
Kon li mu rafetee nii yëpp loxo moo koy liggéey.
Waaw, liggéey loxo la. Jigéen moo ko liggéey sax ci loxo.
Jigéen moo koy liggéey.
Mu ci loxo.
Ah, kon ban moo ci topp rek?
Soo li bii mooy tàngaram. Bii mooy tàngaram. Après bii mooy deuxième.
Bii naka la tudd?
Bii mooy aboba zanna.
Zanna.
Waaw, zanna. Bii mooy zanna. Bii mooy topp tàngaram. Bii mooy deuxième tàngaram.
Bii loxo moo koy defar tamit wala machine?
Loxo la. Bangol.
Bangoñ.
Bangol. Gis nga même bi, même ça liggéey loxo la. Liggéey loxo la. Bii mooy tur bangol.
Waaw, ñu gis tamit pratiquement mbaxana yi rafet na trop. Sénégal ñëpp moom la ñuy sañse. Ñu gis taaliba Baay tamit ñu ëpp luñ ciy sol.
Waaw, li may macha Allah, léegi du taalibe Baay kese léegi heure bi. Du taalibe Baay kese, parce que même saa gamu bu paase bi gis naa Sonko mi ngi sol baax na. Mi ngi dafa dem aljuma foofu dafa sol baax na Ñas. Dafa dem gamu dafa sol, parce que léegi du ba taalibe Baay yëpp.
Modd la daal ni ma ko dégg.
Yëpp laa léegi. Yëpp laa sol baax na léegi heure bi. Yëpp laa du question bi taalibe Baay la. Yére olof soo ñëw ko soo sol ko a baax na, moo gën a génn yére bi, moo gën a gis qualité sa bopp yi.
Ñu xam ba xam tamit di nga am commande extérieure wala fii nga ëpp li ngay jaayee?
Waaw, am na ku ma macha Allah, am na kay commande, parce que am na ku ma jógee France ñëw jënd dem jaay Guinée ay yooyu ay am naa client passeport quoi, ku ma ñëw jëndi en gros dem jaay foofu, am naa client kay. Waaw, am na client kay.
Ñu gis fi yeneen matière tamit lu ci mel ni ay dàll, am na yeneen yu ñu fi gis tamit, xam naa dañ koy tëjee dàll yi ba xam da nga defar dàll.
Non, même daale bi damay jënd pour daale Nigeria du daale fii quoi. Daale bi dafa jóge Nigeria, foofu laa jëndi, parce que karo damay jënd tuuti mu gis nit mi ngi bëgg moo tax ma commandé ko. Mi jënd.
Ba xam dàll yi ñu ngi jar wala?
Day jaar quoi.
Day jar.
Day jaar incha Allah.
Mais képp ku xam Awsa dañ naan dibi Awsa, xam mbaxana. Yow lu tax nga bàyyi dibi Awsa préféré mbaxana bi?
Non, dibi Awsa baax na parce que presque benn liggéey la, parce que même c'est baaxana bi traditionnel Awsa la. Koo gisee baaxana bi ci Awsa la xam nga baaxana, dégg nga. Ku ma jaay bi parce que jaay noonu la, Yàlla bu mu bindee wërsëg nit foofu nga nekk. Waaw, parce que am na ku ma jaay dibi, am na ku ma jaay baax na. Waaw, ça dépend rek.
Kon bu ma la déggee mus nga jaay dibi Awsa?
Waaw, mos naa leen, am naa benn dibiterie yu sax mu nekk marché Fass. Waaw, am naa benn.
Kon def naa bu ñu paree fa la ñuy añee de.
Waaw, incha Allah, incha Allah, benn problème, incha Allah, am benn problème.
Ba dégg sa biir wax tamit nga ni garab traditionnel yi nga njëkk a tàmbalee.
Waaw, maa ngi jaay garab yi, ay garab ay tension, diabète, ay asthme, parce que moom bii garab umuri la, pour umuri la quoi. Waaw, umuri li ma nekk ci biir nit yi, soo jël ko incha Allah dina gis résultat bi. Parce que garab bi man ci sama papa laa fakki ko may jaay fii, parce que toog naa fii rue 5 angle bedd yi, bedd ma bi foofu angle 16 bi foofu laa toog. Bon, man ci moom laa xam garab bi. Bu njëkk man garab lay jaay, dégg nga. May même ba léegi maa ngi ci garab bi, parce que maa ngi dégg boobu baxana yi, maa ngi ci garab yi, garab estomac, diabète, même garab pour wàññi góor fu mu amul doole quoi, am na.
Pour grossir tamit gis naa ko fi.
Waaw, pour grossir yaram yëpp am na. Pour bëgg nit mu maigrir jeex boobu am na. Waaw, garab kay incha Allah, macha Allah moom.
Kon client yi ban garab la ñuy gën a jënd fii?
Waaw, man sama garab yëpp am naa client, même ça fii am na client ku ma génn ci biti réew pour ñëw jëndi dem jaay foofu ay France ay yow, am naa commande ci wàllu garab yi macha Allah.
Naka ngay dundee fii Medina ci rue 3 bi angle 16, naka nga fiy dundee ak client yi?
Non, client macha Allah, am waa koñ bi ma macha Allah am na Amul benn problème ak nit yi. Madina bi quartier bu baax la, quartier bu am jàmm la. Musuma am problème ak kenn nit. Koo gis ma gen diggante rue 7 jusqu'à fii rue 3, koo gis Alhaji Chaibou, ça va, ça va, ça va, nii rek laa diggante moom.
Kon bu ma la déggee daal, ñëpp nga am ak jàmm daal.
Jàmm salaam rek laa am diggante. Jàmm salaam rek am nit. Moom am benn problème fii. Musuma am problème ak nit, musuma boobu. Soo gis na da yaakaar moom Alpha ay yooyu rek gis mooy toog benn place, da yaakaar ay sama mbokk la. Moom yoruma benn problème ak nit yi, incha Allah.
Kon bu ma la bàyyee ñu tëjee, la ngay tëjee? Ma ni lan ngay tëjee ak yan client ngay def appel rek pour woo leen?
Ah non, client yi non. Ah, merci beaucoup. Client yi, c'est pas grave, merci beaucoup.
Boo doon def lancer tamit pour état bi, ñu nekk ci nguur gi, ñëw dimbali la wala ñëw pour jënd say produit, lan nga leen wax?
Waaw, même bu ci côté baax na yi, ma am naa client même ci état yi, parce que waaye ay ministre, ay assemblée, parce que am na ku ma ñëw sax.
Dafa mel ni député yu bees yi ma gis ñu sañ sa keroog assemblée, dafa mel ni yaa leen solol.
Waaw, yëpp bu député bu bees, am na ku ma ñëw fii jëndi, am na ku ma yónni sax jëndi. Ma am naa client même ci gouvernement bi, am na client bu bari kay, macha Allah. Moom kay. Dëkk yi même Kano dafa doo ko liggéey baaxana yi. Bon, baaxana yi yu ndaw yu ndaw comme bi ku ma liggéey ay machine ay yooyu moo liggéey Kano. Baaxana bu mag bi Maiduguri moom moo aay.
Boobu ban dëkk tamit lañ koy liggéey ci Nigéria?
Mooy Maiduguri, Maiduguri laa tudd. Waaw, Maiduguri laa, waaw. Moom moo aay ci baaxana yi. Waaw, parce que même Kano dafa liggéey baaxana, moo bokkul ak liggéey Maiduguri. Comme daal fii Sénégal ak daal gaañ, parce que bokkul quoi. Ay yëpp Sénégal la. Waaw, parce que Maiduguri moom moo aay.
Yow boo amoon looy tëjee rek, lan ngay wax?
Ah, man kay client laa woo mu ñëw jënd rue 3 angle 16. Waaw, incha Allah am na niveau arrivage ko mu ñëw ci gàmmu bi. Maa ngi nii rue 3 angle 16. Moom mooy tudd Alhaji Chaibou Ousmane Touré. Man Touré laa sant. Waaw, incha Allah.
Waaw, def naa mbokk yi Dak Médina, mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon seen Dak Artisanat. Fii la ñëw nag, fii rue 3 angle 16. Ñu seet si fi koo xam ni day jaay mbaxana, te mbaxana yi mu ngi jóge fee ca Nigéria. Mbaxana bu nekk nag wax na ku koy defar, wax na dëkk yi ñu koy defaree, surtout Kano, dëkk bi nga xam ni mi ngi ci Nigéria, foofu la ñuy defaree mbaxana yi. Ñëw nañ tamit ci li nga xam ni moom mooy garabu olof yi, moom la njëkk a commencé. Jaay na tamit li nga xam ni mooy dibu awsa, liggéey ni bëgg dibu awsa, jaay na ko. Mu nekk fii ci rue 3 angle 16. Ku ci soxla rek fii ngay ñëw. Du ma bàyyi nag te gërëmuma sama caméraman bi muy Adama, di gërëm Malick l'infatigable ak monsieur Coly ki nga xam ni ki tamit xam naa damay naan mooy Dak Médina rek. Di leen bàyyi rek ngeen seetaan seen émission tous les mardis fi nga xam ni moom mooy Dak Médina. Xam naa beneen yoon rek prochainement. Waaw, du ma tëj tamit te remercier mu ma ki nga xam ni moom mooy Alpha Sidibé, di grand photographe boo xam ni suñu doyen la, ñun ñëpp xam nañ ko. Jaar-jaar bi, yoon bi tamit moom moo ñu fi teg ba ñu ñëw fii ci rue 3. Ñu ngi koy jaajëfal.
Dak